قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Fii nag rajaskat yi ñoo fi nekk, ñoom itam am taxawaay bu am solo ci bis bu tedd bi, ci njiitu Serigne Abdoul Ahad Koundoul mi nga xam ne moom lañ jox bërëb bi mu koy saytu, ànd ko ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëkkati njàngum rajas. Ngeen gis nañ organisé woon yi. Kon sëñ Abdoul Ahad, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey jii yéen a ngi ci ndigal li lëkkale mbooleem jànkatu rajas yi, ni ngeen ko doon waajale ak si ngeen ci bis bi. Taxawaay bi tey jii lan nga nu ci mën a leeral?
Comme niñ la ko doon waxee rek, mooy bis bi daal ñu ngi ko ànd di ko defee comme ni ko sëriñ bi bëggee. Bi nu xëyee ba léegi daal, bi nu sëlmalee suba lañ commencé liggéey bi. Mboolem jànkati xasida yu rajaskat yi ñu ngi ci jataay bi. Ci suba ba léegi liggéey bi taxawut, nii lañ koy defee ci njàngin moo xam ne ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu lañ koy defee. Mboolem jànkati xasaay rajaskat yëpp ñu ngi fi. Wax dëgg Yàlla, jataay bi organisé nañ ko ci yar ak i teggin. Ñëpp ku ñëw jublu penku, ñi yor seen jukki di durus, ñi yëkkati di yëkkati, ñi seen kurus di salaatu ala nabi, di tudd suñ borom. Loolu daal mooy jataay bi. Fas yéene ko tënk ko nag ci ndigal ni ko sëriñ bi bëggee rek, ñu de ko defee noonu. Ndax lii lu ñu dénk la loo xamante ni fas nañ ko yéenee saytu comme ni ko sëriñ bi bëggee, ñu defee ko noonu ba lépp mat, ñu kar ba lépp ci kéet ñëw jébbal ko.
Tey bu doon xayma tey ñaata rajaskat ñoo fi teew ak nu ngeen def ba xam lim boobi, lan nga ñuy wax?
Waaw, loolu maa ngi koy bind fi ni mën na 70 li fi teew ci rajaskat mat nañ 70. Waaw, te daanaka ci suba ak léegi rek li jàngun ëpp na 15. Bi ñu xëyee nag fi ni Matlabul Fawzayni lañ ko ubbee, sëñ Mourtala Lo moo ko yëkkati. Sëñ Moustapha Mbacké jàng na fi xas dëgg Minanul Baaxil Xadim wakaana xaqan Jaalibatu Maraaxib, yooyu dañ koo jàng. Waaye nag bu ñu demee ba heure bi nga xam ci waxtu yi dañoo xoj, dañuy wàññi temps bi ci waxtu yi jàngkat yi kenn ku ci nekk mën a jël feeñ sa yéene ba niñ ko bëggee, fekk takkusaan ñu mën a matal liñ liggéey bi niñ ko bëggee. Loolu daal mooy liggéey bi, sëñ Ablaye.
Tubaarkàlla, mu nekk liggéey boo xam ne nii 3 at a ngi sëriñ bi di ko digal mboolem murit yi. Kon am na junju ab joxoñ ak bëgg-bëgg boo xam ne ni sëriñ bi bëgg na ko ci murit yi, muy bennoo àndandoo liggéeyal sëriñ bi ba làq ngërëmam. Ban jàngat ak soññe nga koy jox mbokki taalibe yi?
Waaw, mooy yaa rabbi yaj'alil muridina maa fii hisnikal hasin wa shamlaj maa. Ci loolu lañ nekk. Boole gi nu sëriñ bi boole mooy lii. Ndax boo xoolee yow sëñ Ablaye, ci suba ak léegi xoolal jànkati xasaayid yi ñi wër pe jumaa ji, ñi kuréel ñi ngi fee, ñi jàng-jàngu aw ñi ngi fee, ñi rajo ñi ngi fii. Kon nga xam ne lépp ci bëggu sëriñ bi la. Maanaam bis bi moom ak soññee te xam ne sëriñ bi sunu ndimbal rek la bëgg. Lii sunu tawfeex la. Ku yëkkati xasaayid ba daaneel, li nga ci war teg mooy ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Ndax lii ndimbal la loo xamante ne si képp ku teew ci jataay yi da nga xam ni ndimbalu sëriñ bi ak tawfeex dëgg moom moo la dimbali. Ndax jataay bi ni ko sëriñ bi bëggee, mboolem foo wër ci penkub jumaa bi ak li ko wër, jataay yi nii lay demee. Lépp ci bëgg-bëggub sëriñ bi, ci tawfeexu sëriñ bi. Mboolem murid daal ñi nga àndandoo liggéey bi di ci doolee sant bu baax a baax a baax, tey rafetlu nag yéen seenu doxin bu baax a baax. Ndax ni ko sëriñ bi bëggee, yéen noonu ngeen koy defee, yéen koy ànd ak ñun ci tawfeex joo xamante ni lépp tawfeex na. Wal yakun bi sidqi wal ixlaasi yaa waahibal kafaafi wal xalaati. Ndax boo xoolee jataay bi nii, li ma doon wax ne wahab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral munaa yaa man atani kutubu. Ñi jàng xasaay jaa ngi nii, ñi koy yëkkati maanaam, waaye nag ñi koy bind ñi ngi fi jàkkaaroog ñun, nga xamante ni lépp benn la. Jataay bi daal comme ni nga ko fekk sëñ Ablaye, noonu la demee, lépp tawfeexe lool. Jàngkatu xasaay jaa ngi nii, ku daaneel jox sa morom. Ñoo ngi ñaan daal, ndax suñu xol daa tedd ba daanaka liñ bëgg a jot ak ci kàddu yëpp mënuñu ko, waaye suñu xol tedd na guy. Ñi ngi rafetlu seen doxin, di ñaan képp ko suñu borom dogal nga teew ci bis bi, Yàlla na la suñu borom defal li nga bëgg, tawfeex. Képp koo xam ne yaa ngi koy ànd ak ñun di teewlu, li nga ci bëgg lépp sëriñ bi defal ko ba nga am ci lu kawe sa njortu. Barke borom Tuubaa, ndax adduna sépp ñu ngi ñuy bàyyi xel. Sëñ Ablaye, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Koundoul ci kaddu yi am solo yooyu. Ci fàttali rek, ñu ngi ci bërëb bi nga xam ne nii jànkatu rajo si ñoo fi daje di dundal liggéey bi, di dundal bis bi. Ni mu ko waxee noonu lañ ko gisee, muy organisation bu mucc ayib boo xam ne nii sellal gi lépp rek dafa jëm rek ci ni ko sëriñ bi bëggee. Waaye wax na itam Ci lim bi nga xam ne ni jotande nañu fee teew, buñ sukkandikoo ci ay kàddoom, lu ëpp 70 ci ay jàngkat teewande nañ fi te bis bi jeexagul. Waaye ni ñuy defee njàng mi nose ko nekk loo xam ne ni ku ne mën na cee gis boppam. Dikk na lu yaatu itam ci benno bi nga xam ne ni sëriñ bi namm na ko ci murit yi. Kon ñu ngi ñaan daje ci ak ngërëmal sëriñ bi, di leen jox dox daje beneen bërëb boo xam ne ni ñu ngi koy dundalee bisub xasida bi fii ci Touba. Jërë ngeen jëf.
خصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. خصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.